Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci kër Sëñ Cheikh Fall Mbawar mu Sëñ Aliou Fall Mbawar. Comme ni ñu ko baaxoon doon defee rek, chaque année ñu topp kër yi nga xamante ni ñooy bawoo ci Cheikh Ibra Fall di topp ndogo yi. Xam ngeen ni fan yii yëpp ñu ngi ci ndogo yi. Léegi nag tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Aliou Fall Mbawar, ñu ngi fii ci kër Sëñ Cheikh Fall Mbawar, bëggoon koo laaj ndogo yi, sababu ndogo yi ak fuñ ci toll ak taalibe yi naka lañ ciy doxee ak pësteef bi ak lépp loo xamante ni rek jëm na ci ndogo yi. Kon ñu tàllal suñu micro sëñ bi.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illaa billaahi sadr lisaan nawwir janaani saafi amaani sabra. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay. Loolu ngeen di dox ci di ko laaj yëpp mooy yoonu Baye Fall diggante Cheikh Ibra ak Sëñ Touba. Xam nga weer wi dañuy wax ne moom koo ko gis na nga woor, bu fekkee boo ko gisut na mat fanweer. Fa man sahida minkum sahra falyasumhu. Sahida boobu ñuy am nag ak wa in xuma xuma amut ci ñun, ndax ki ñuy janoon di ko defal moom noo ngi janoon moom heure bu ne. Ba Sëñ Touba tàmbalee woor la Cheikh Ibra tàmbalee toggi ndogu di ko yëtt. Ba muy tàmbali koor da ko noonu suba maa ngi séentu gan, gan gi nag bëgg naa nanga ko teral. Ñi defee ne gan guy ñëw ci kër gi la, Cheikh Ibra ne leen weer wi lay wax, ay dab lay wax. Mu togg ndog yi yóbbu. Sëñ mag bi ne ko dabee ku bëgg a dabee da ñu jëkk ñi ku leen bëgg a dab dabee nga ci dab yi. Cheikh Ibra daan wax naan dabe ndab. Ci la ñu tàmbalee togg ndog yi di yitte sëñ bi. Te dañoo wax ne benn ci ñam boo jox ko xiif moo gën tabax junni juma. Waaw, ba woor tàmbalee nag la ndogu tàmbale, ndax dama leen naan sa dépasse bu kër sax boo ko joxee ci weeru koor ndogu lay tudd. Cheikh Ibra mi wóorul nag day togg yital sëñ Tuubaa muy ndog yi. Fab li nga gën a bëgg yit ko ko nga gën a bëgg daal mooy riñ Baay Faal, mooy ndog. Loolu la Cheikh Ibra féete woon ak sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu bëggoon a xam tolluwaayu ndogo yi ak pas-pas bi, maanaam ndogo yi budget lay doon wala budget lay doon, maanaam lu ñuy natt lay doon xayma, wala day ñëw rek lu taalibe yi am ñu def ci ba keroog muy mat.
Budget bi de mooy budget sëñ Tuubaa moom amut rek la. Budget Cheikh Ibra noonu ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla dana loo joxe ngir man maa fi remplacé, te fu Yàlla remplacé mooy ëpp la fa nekkan. Te dama leen naan tabe moom la lislaam nag Baay Faal attan na lu ne ba mu desum nay.
Nangu gëm ngay def, amu fit, am ngor, tabe. Ndax aw fitay tax lu metti metti doo daw, ngoray tax la nga wax doo ci génn, tabe tax li ñu lay laaj nga mën koo joxe. Te it Yàlla dana ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, loo joxe ngir Yàlla, Yàlla fay wutu, te fu Yàlla wutu mooy ëpp la fa jóge. Te dama leen naan joxe ak bañ a joxe moom mën nga koo seet ci nit, say xef ak sa yéen a juddoondoo, waaye du joxe dara moo tax dara du ci dolli ko. Da ngay dégg ñaa borom sikkim bu sëq ba ak borom faas yu sëq yi ak borom boobu sëq ba, lii dañ daal li ngay joxe daal dolli ko, waaye li nga joxe dara du ci dolli ko. Sa peeru garab sax boo ko goree buy jebbiwaat fu ne branche dana fa génn. Te it boo bañee joxe Yàlla, bu ko Yàlla dalay booleeg moom alal rek. Wamaa yox ne anu maalo isa tarda fi ne xaalis bi li muy bari bari waxtu wuñ ko dévaluer rek ba nga yoroon baaxatut. Te nag loo deful ngir Yàlla na bu yomal xiyaamee dañ koy dévaluer, te boobaa buñ la joxe say kayit dootu la jëriñ dara.
Sëñ bi, ñu bëggoon a xam ndogu yi, maanaam bool yi ñaata bool lay doon ak buñ ko ëmbee fan lay dem direct, day dem ci sëñ Sidi Moxtaar direct wala dafa am jëwriñ ji ñu boole nga xam ne su ñëwee rek moom ngeen ko jox?
Nun kay boo jógee kër Cheikh Ibra, kër sëñ Touba lay dugg, sëñ Touba na ngay seet ñoom koy séddalewaat. Waaw, bu njëkk 12 bool la ko Cheikh Ibra daan def, waaye nañ ko yokk, ku ci ne da ngaa yokk la nga ca mën a yokk. Ajuma yi ci sama waajur di boole 28 ndab la ko daan def arafi Touba, waaye met la ma ca mën a yokkaat dama ko caa dolli. Moom sunu lim daal amul suñu digg sëñ Touba, lu ñëw nu def ko ci rek lan koy defal. Danañ fexe daal ba la fa nekkan moom day yokk waaye du wàññi ko. Waaw, bit ci biit mooy lu nu am def ko ci, ndax man ba ko sunu waajur daan defi ceeb ak defi at mi njëkkee dévaluer xaalis bi laa leen ne dévaluer bu amee yokku am nga, kon dañoo dévaluer waat tuyaaba yi fa man leen man fasatuma yéene ñi di ko def ceeb. Boobee lañ tàmbalee di def mis bi pomme de terre ak ndawal ba ñëpp mujj ñëwaat ci loolu. Def na at ma njëkkee dévaluer bu njëkk ba rek man laa ko tàmbalee 78 la fi sëñ Ali jóge, ma tàmbali ndog yi. Boobaak léegi nag noo ngi ci loolu. Bu ajumaat dañuy togg añi ajuma yi boole ndog yi, ndax dañ ma daan wax naan koor gi dañuy tee nga woon di bàyyi ajuma yi, man leen ñuy julli juma seen koor la ñuy yóbbaale, kon bu ñu yóbbu ndog yi nañ yóbbaale añi ajuma yi. Waaw.
Léegi lu sëñ bi soññ taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci ndogu yi ak weeru koor bi?
Soññ bi de weesuwut ñi gën a góorgóorlu, gën a amuk taalibe bi, gën a takku rek, gën a am ab yar ki teggi. Ndami leen naan toujours ku yaru bu daje ku réew, bu ñu xeexee ki yaroo tooñ, ndax boo dajee ku réew da ngaa war a xam ne kii taxan ñi di la yar. Te dañ naan bëñ ak làmmiñ ñi dëkk at, waaye mënuñoo ñàkk a daje, waaye buñ daje lu xonq ci làmmiñ li jóge, waaye jógewut ci bëñ, waaye làmmiñ may muñ nag tax na moo fay mujj bëñ. Da ngay dégg ñi ñaan koo amatut yi bëñ, waaye koo amatut làmmiñ doo ko dégg fenn.
Léegi ni ñu yóbbu ndogu ak di dajeeg oto yeeg tali beeg gaa yi ci yoon wi moom.
Xam nga tali bi ak oto yi noonu tabaxun tali bi moomunu ko, safoor seet yarunu leen jurunu leen, ku ci ne sa yar ba nga yaroo fa nga jógee, saagaan tey ndey ak xastente yi nekkul ci oto bi, ci jikko ji fañ jànge lañ ko jël. Donga bi nag nga sañ a yar yow teg ko ci yoon, kañ yarut nag moom da nga fexe ba am sa fulay daal ba bu ngeen dajee di liggéeyal Yàlla saay saa yàq ko daal kenn du ko nangu. Yusabbitu llaahu llaziina aamanu bil qawli saabiti fi dunya wa fil aaxirati wa samnak laqad kittu aleyka siraatu fa izaa laqiitum fi'atan fasbutu jooju suñ borom di wax daal, nee na gaa yu baax yi daal waxtu ngeen dajee kuréelu bi yéefar na ngeen dëgër te taxaw, te na ngeen fexe ba sax ci li ngeen nekkan bu leen cib saay saay jële. Waaw, te dama leen nan kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa koo xam ne boo dee oto buy daw dépasse ba ngay daw wala versement kuy siyaare ji Sëñ Tuubaa wala ku ko siyaare ba ñibbi ca nga jëm, koo xam ne fa la sa teraanga ngay jóge nag teraanga ju fa jëm waroo ko yàq. Te ku ci dajeeg mbërum làmb may ko mu jàll, ku ci daje ku football yoon ba ñëw may ko mu jàll, ku ci dajeeg ku doon miti ni may ko jàll.
Léegi Baay Faal yi nga xamante ni dañuy boole julli gi ak woor gi ba pare di bëgg boole ak yóbbu ndogu moom lu ci sëñ bi wax?
Loolu de man dama cee bëri lu nit moo tax mënuma ci wax dara, ndax aw yoon daal ku ca nekk na borom di jaar ca nga jaar, aw wàggu mënta lonk bopp bu mbokkul fuñ jëm. Waaw, te loolu nga wax ci Baay Faal gi fi ne ay tariixa yëpp loolu am, benn tariixa boo xam ne waaja ko yor ma ngi koy liggéeyee na ko borom bëggee amut. Am na ca chrétien, am ci tijaan, am ci leneen. Sànkar ci pañe guro yëpp lay am, kii yéey mooy am fu lay seet guro bu sànkaru.